Xool ni ma lay def. Naa lay laaj rek nga yéexantalu, nga xool ni ma lay def.
Waxal lépp, wax ji rek nga ci am, incha Allah.
Wax ji mu ne wax ji rek nga si am ci combat bi.
Waaw jërëjëf, déggoo li ma la wax? Xam nga tey bisu wax la bi, tey wax leen ba tey du bisu wax. Yow la moo tax ñu yebal la fi?
Wax.
Grand ngatu wataa, lu tax ñu yebal ko fële?
Wax pour mu wax.
Biram Yaasin, lu tax ñu yebal ko fële?
Pour mu wax.
Ah.
Dañuy wax.
Waaw, grand kii nii Lamine Samba, grand bu baax boobu, luñ ko yebalee
foofu? Baabu day présenté tey, mooy wax.
Waaw, léegi soxna soosu nu mu tudd?
Waaw, fii ñëpp dañoo ñëw.
Waaw, léegi kon buñ fi waxul lu ñuy def sa waay?
Siteu, Siteu Mbaye.
Ñëwal, waaw.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, Modou Mbaye, ñi Modou Lo amul yaakaar ci kanamu Siteu ne Siteu dina dëggal boppam jëflanteeg moom comme ni ko ay moroomu Siteu defee.
Xaw ma lu may waxati grand yi.
Waaw, Modou moom ta waaw, yow Fadam, waaw, wuy.
Man xamatuma lu ma koy wax moom.
Fadam, Fadam, baal ma. Fadam, dafa am lu ma seetlu, dafa am lu ma remarqué. Fadam, kanam bu Modou Lo defoon jour bu ko Ama Baldé doon wax 1000 francs xaw ma lan, su ma la teeloon gis du ma def ci yow 1000 francs, kanam gu Modou Lo defoon, kanam googu laa gisaat tey. Fadam, xaw ma ndax seetlu nga ko.
Non, moom laa seetlu, Ibrahima Faye Beuz, moo tax ma laaj.
Est-ce que nekkul di saxaar? Est-ce que nekkul di saxaar?
Non, déggoo li ma la wax, Ibrahima Faye Beuz, dama gis Modou Lo boo xam ne bu serein, dama gis Modou Lo boo xam ne nii daa yàkkamtee jàkkaarloog Siteu, dama gis Modou Lo boo xam ne nii daa am lu mu soxla ci Siteu pour jëflante ak moom.
Fadam, man ci loolu laa bëgg a laaj Modou, ci loolu laa bëgg a laaj Modou, ndax combat am ak Siteu combat la boo xamante ne ni dafa laaj stratégie bu ñu préparé ñëw indi ko ci bisu làmb ji, wala dafa laaj loo combat boo xam ne ñëw ba ci biiru combat bi, lu sama adversaire indi ci laa koy fekk si pour bëreeg moom?
Ah non, làmb moom ma ne ko yëpp dafay laaj stratégie. Parce que nit ku nekk am ngay fort, am ngay faiblesse, mais ci yooyu ngay liggéey nag mu nekk stratégie, boo ñëwee nag nga appliqué. Mais yaaw jaal sax bu bëreeg moom laaj na stratégie ah.
Ci faiblesse su Siteu, identifié nga ci loo xamante ne ni mën na gaawal combat bi?
Non, kenn du dem guerre di yóbbaale say di xaw ma lan war a dem guerre di wax say gànnaay lay defee wala nii naana, mais daal ñun ni ñu war a nekk yëpp ñun ñoo ngi ci di ñaan Yàlla may ñu talak fekk la ba le 24 novembre, incha Allah, lu ñu liggéey ci appliqué.
Sa adversaire dafa wax fort, wax faiblesse, te ku wax fort wax faiblesse ci champion, c'est-à-dire suivre nga ko. Est-ce que yow tamit jàng nga ko jàng bu tax tey jii bisu combat bi, erreur yi ngay wax ni moom daf koy def ci biir bërëm, nga mën a def, nga mën a génne fay yooyu?
Waaw, léegi nag moom noonu la demee rek. Xam nga tey dama la wax benn affaire, moom dafa togg ci nag ba mu ñor moom loolu plan boobu la ñu indi woon si sa waay.
Ci kan?
Si Papa Sow.
Ban plan?
Moom lu ñu waaw, mooy faiblesse yeeg ak li nga xamante ne mooy sa fort. Yee, si loolu lañ ko doon liggéey. Waaw, moom mi ndey miliki bi nag bis waa na ko appliqué, nga xool ni ma koy defal.
Mais yow, est-ce que jàngat nga ci moom loo xamante ni bu bis baa mën nga wane ne lii ay faiblesse la?
Jàng naa ko kay, parce que moom tamit no moom noonu nu muy bëree noonu la bëree faay.
Père Lamine Samba, bismillah, à vous.
Waaw, te faay yooyu moom laa la doon wax, nee naa la faay yooyu bu ko waree sama kanam dama koy koŋ.
Koŋ.
Waaw.
Mais Modou Mbaye, Modou Mbaye, Modou Mbaye, ndax Siteu Modou Mbaye, ndax Siteu Modou Mbaye, ndax Siteu li ci Modou Lo ak li ci Papa Sow ndax benn la?
Xam nga yéen sama terme ngeen di yàq, man looloo ma métti.
Ndax damay gis ne Modou Lo, Siteu mu ngi jël ay repères ci combat yoo xam ne ni du benn. Siteu, le roi des arènes lay dégganteel, def ay preuve, daan ay champion yoo xam ne nii yu confirmé ci xeex ak yu confirmé ci bëri, ku mel ni Ama Baldé ak Boy Niang. Chaque jour mu ngi yóbbu ci combat ba Papa Sow. Siteu, Modou Lo bi muy xaar, ban Siteu lay xaar? Mooy Siteu bu suul tànkam, xeex ak moom ci jëflante ak moom comme li nga doon def sa diggante la de Guiers numéro 2, taxaw suul say tànk. Ndax mën nañoo xaar Siteu boo xam ne nii day ñëw confirmer ne Modou Lo fi nga jaar ak Ama Baldé, fi nga jaar ak Boy Niang, boo jëflante ak noonu, ban Siteu lañ ci mën a gis?
Birame Yacine.
Waaw.
Man Modou Lo laa bëgg nga wax ak moom, nga xawal wax ak moom lan lay indi, man ma wax la li muy indi mu jeex. Moo gën nga may wiiri di may jaari. Yaa ngi dégg?
Modou Lo nee na li muy indi.
Dama la ne Papa Sow moo gën a sax jafe, bii moo gën a yomb. Man ba may bëree ba léegi ci digg géew ndaama mosuma sonal. Ah.
Ah, sa combat ak Zarko metti na.
Waa, déggoo li ma la wax, man yow déggoo lu ma la wax, yow ñii Zarko sut leen di romb di dem. Maanaam ba métti.
Modou Mbaye, ndax Siteu xam ne kan mooy Modou Lo?
Oui.
Waaye yow kii lu tax xaw ma ko, kii di grand frère bu baax, jaar fu mu war a jaar, def lu mu war a def. Waaye déglul, ñëw ba egsi fii di tey, est-ce que dégg ma? Man ak moom ñu war a xëccoo benn mbir moo xamante ne sànq dama leen wax benn baat si séeréer, dama bëgg mu waxoon ñu mu xamaluma la ko mën a interview mi waaxoon fuuf.
Mais ana Boucar Ndour?
Siteu Mais benn boo rek moo dama gis.
Séeréer la ñuy làkk, ana Boucar.
Waaw, benn cadre laa laaj Siteu, mooy dama gis combat yi mu jël coup yëpp, Ibrahima Faye Beuz, combat yi Siteu jël coup yëpp dafa noyé ci làmbam. Ndax mën nañoo gis combat bi surtout yaa ngi suuraale jël coup Modou Lo ci làmb ji?
Ak ni ku Modou Lo mel.
Ni mu fataale.
Kii dafa baax quoi. Man ku Lac de Guiers yi dama ko jël ba sonn sa waay.
Lac de Guiers waxoon na ci loxo Modou Lo bi, ne woon na Modou Lo loxo mi ay xeer si nekk.
Waaw mais Man tamit sama xeer bi lan moo ci nekk? Nee naa la ku jóge Touba Ndakaaru di ñëwul, kooku moom lu ci ne lu ne lay yeb, damay jaar ba kaba fora lay xeer. Lu ne laay yeb si loxo bi si da nga yeb.
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah. Siteu gars yi nag, xam naa ne nag Modou Lo nga ñëw, ñu dem ci plateau Père Lamine Samba ak Lamine Seck. Boucar, à vous la parole.
Waaw, man dafa am benn wax bu Siteu di wax sànq ba tey te gars yi bàyyuñ ci xel.
Li muy wax ci séeréer wala?
Li muy wax ci séeréer, mu ne mi waagun fuuf.
Mu ne?
Mi waagun fuuf.
Mooy lan?
Moo tax ñu bëgg a laaj Siteu ba xam ndax dafa am luñ ko déy wala Siteu lan lay yaakaar.
Lan mooy loolu d'abord?
Parce que mi waagun fuuf mooy maa la mën fuuf. Maa la mën bi fan la ko teg? Ci performance, ci li mu liggéey, ci dooleem, ci fitam, ci sañ-sañam, wala dafa am luñ ko déy? Parce que tey mbër bu mel ni Modou Lo nga jàkkaarloog moom naan ko mi maa la mën fuuf. Te aussi ni Fatma Dia wax, du ma ne Siteu il est énervé, mais on a vu un Siteu surexcité. Modou Lo gis nañ ko, il est calme, il est posé, il est tranquille, il est serein. Mais man dama gis ne y a un désir bu koy animé boo xamante ni tey da ngay sentir ne kii tey am na mer bu mu bëgg a faj. Siteu sànq ba tey mu ngi wax aussi di évoquer le cas de Papa Sow. Qu'est-ce qu'il y a? Dafa am lu xew ci diggante bi lu nit ñi xamul? Règlement de compte la wala lan la? Bëgg na ñaari mbër yi diggante Siteu ak kii di Modou Lo ñu leeral ñu loolu, dañu am contentieux wala dafa am lu ñu bëgg a régler, bëgg ko régler le 24. Problème bi lan la?
Siteu. Siteu, oui.
Baatu mi waagun fuuf bi.
Boucar.
Baatu mi waagun fuuf bi, Siteu, fan nga ko teg? Ndax dafa am luñ la dee?
Non, lan lañ may dee lu dul ànd ak samay mbokk, gëm sama bopp pendant 7 mois may entraîné, nekk si li ma war a nekk, boole ci nekk góor yàlla ah.
Loolu rek nga ni yaa mën Modou Lo?
Kan?
Loolu rek nga ni yaa mën Modou
Dama la ne nu mu waxee ne du ma am dara, noonu la may jàppee, dóor ma, daan ma. Noonu laa ko waxee ne maa la mun fuuf ci séeréer bi waxoon fuuf day rey.
Boucar, wuyul.
Damay laaj ni day rey.
Boucar Ndour, wuyul.
Waaw, léegi Siteu ke bugma an ten refu ye mam doona bo leye wo waagun mam.
Anda ke tan bo leyin nga mi waagun, anda ke tan bo leyin.
Luy loolu, luy loolu?
Boucar, wey nanaam.
Nga paax, nga paax nga.
Waxamo ref o ɓiino seereer na yaay na faap ngomi xoyes ref na ke warma ref, tarbiyu me warma tarbiyo, ɓeer me warma ɓeer. O koore ngi'a yeesi komo kom te an nga njom ñoowa te leya fa mi, a leyam nga njom refe tus ka refeer na njambaar. O leyam o kiino raɓoy ke o leyam nga ten waxam ke mi waxun fuuf.
Nekk doomi
Kii lu mu wax boog, Boucar, lu Siteu wax?
Ñu xamloo ko ne lamb mbiru njàmbaar la, moo tax mu gëm ne moo mën Modou Lo, ne moo mën waaju gàtt ji.
Ok, léegi man dama bëggoon. Parce que man keroog dem naa Jàmm gën.
Samay wax yaa ngi koy dagg de. Dama la ne samay wax.
Bi ma demee
Boubacar, Boucar, bul dagg samay wax. Dama la ne samay wax da nga koy eggali. Dama la ne man bëre mënu ma ko nàmp ci nday ci baay. Samay parents yaakaar ma ci làmb, samay mbokk lu tolloog 22 îles yëpp topp sama ginnaaw. Dégg nga ma, man may doomu séeréer. Yow nga may wax ay Modou Lo dina la def nii wala dina la def naa. Nee naa la kuñ du xoolal, nee naa la buñ duggee ci digg géew, digg géew guddi yi ma la wax de, buñ duggee ci digg géew, bu ma la mettre respect, doo ma mettre respect.
Ah.
Barke alxuraan.
Mais Modou Lo
Ndax
Parce que yàlla daf ma jox ba ma mat sëkk.
Fadam.
Jox ma tànk yi guddi yi, jox ma loxo yi guddi yi.
Waaw, Ibrahima Faye.
Waaw, bu pare def ma Baay Faal koo xamante ne gëmoo dara lu dul li say jaan gëm, du succès, du alal, du lenn.
Mais Modou Mbaye, surtout li muy wax ni Modou Lo boobu ba léegi. Modou Lo ne toog ne nemm, man je ne comprends pas.
Mais man li ma jaaxal mooy dafa mel ni Modou Lo amul gëm-gëm ni lii Siteu di wax dina ko jëfee. Modou dama gis
Waaw, loolu nag moom léegi nag loolu noonu ngeen di wax, loolu ngeen di wax noonu, awma gëm-gëm ak sama wax ji may wax nii.
Modou la ne amul gëm-gëm ni Siteu
Modou waxu leen ko ba léegi. Modou la nekk si biir xolam.
Xaaral mu wax.
Yaa ngi dégg Biram Yaasin mi xamu ko.
Damay Modou bu tontu ko, damay
Biram Yacine ko koy laaj, xaaral mu laaj ko.
Dama gis ne Siteu mu ngi wax ci séeréer ne moo la mën fuuf, di ko répété, di ko répété, di ko répété. Loolu boo ko déggee en tant que
Parce que yow yaa wax sa wax ju sew jooju.
Parce que yow yaa wax sa wax ju sew boobu, yow Biram Yacine.
Waaw, même ma ñëw rek, Modou Lo ngi nii moo lay tontu.
Non, lan laa lay
Modou, dama dégg Siteu taxaw ne moom moo la mën fuuf ci séeréer.
Non, lan nga ma wax ba ma ne la moo la mën? Lan nga ma wax?
Modou Lo dafa am gëm-gëm ne lii ngay wax nii doo ko
Modou Lo di ñeme naa ko.
Ndax ñeme ngaa song Modou?
Waaw, dama ne dafa ne affronter Modou di man ñeme naa ko.
Waaw.
Ma ne ko man du ma sax moromam moom. Maa ko mën fuuf.
Doo morom
Waaw, léegi bàyyil Modou tontu.
Ah mais non, loolu moom dama koy jàppee waxu mbër rek quoi. Xam nga, lu ñuy war a wax lu ci ëpp wax nañ ko, te bis bi daanaka soreetul, le 24 novembre c'est bientôt. Damay ñaan rek lii lépp muy wax, bu bis baa na ko ñëw jëfee, man loolu la.
Yow tamit lépp looy wax ci bis baa na nga ko dëggal. Sa waay, ñaanu ma la dara, saraxuwuma la, abu ma la dara. Bu dee jàmbaar mooy raye barke alxuraan, sama bakkan tayle naa la ko, wala déggoo?
Modou Lo, ban Siteu ngay xaar?
Ah non, li muy wax rek mu ñëw dëggal quoi. Loolu la.
Siteu bi ngeen bëgg a gis rek ngeen gis ci Biram Yacine. Yow Siteu bi ngeen bëgg a gis moom nga gis nii. Man yéen rek laay déglu ba ma pare.
Modou Lo laa laaj ban Siteu lay xaar. Nee na ne moom li muy xaar mooy Siteu bii mu jàkkaar lool nii muy waxee Siteu jëfee noonu ci bés ba.
Waaw, bu bis baa na ñëw rek.
Mais Fadam, Fadam, est-ce que duñ leen bàyyi ñoom ñaar ñu waxtaan tuuti, caméra yi zoom ci ñoom ñu waxtaan, parce que ñoom ñaar dañu war a waxtaan balaa ñu dellu ci plateau Lamine Samba.
nga xool ne gis Siteu.
Modou Lo, Siteu li muy wax boobu léegi nga ne toog croiser ses bras, te yow yaa ma doon wax ni que vraiment da nga namoon affaire bi xaw a tàng, mais da nga gis mu koy seral, mais tey da ko tàngal jër Modou.
Ah mais
Waxal ak moom Siteu, waxal ak
li muy wax yëpp la kenn mënul tontu, moo tax dama koy déglu rek ba mu pare.
Maa ngi ñu ngi dégg, ñu ngi dégg, ñu ngi dégg bu baax Siteu moo.
Ba daf ma laaj, ma ne ko li muy wax yëpp la kenn mënul tontu, moo tax dama koy déglu ba mu pare rek.
Wóor.
Non, li may wax kay xam nga ko sa waay, parce que xam nga lan moo tax? Parce que yow da nga jàpp ne yow sa jëmu bopp ndeysaan nit ku la ruus rek da laa ragal. Non, yaa ngi juum. Wala nit ku la ruus rek da laa bàyyi xel. Non, non, man gaañ man xooluma ci yow ñebe wala déggoo li ma la wax. Man dama bëgg yow nga dugg ci ba mu jeex. Xam naa yow waxoo, man jàppalu ma la dara loo wax yow. Man loo ma jàpp rek jàppal naa la ko fukkam.
Man musuma ci génn Non, man ay jàppale taamu fii.
Waaw, jàppal mooy dégg lu ma la wax, parce que yow yaa ngi naan man lu ma gën a wax, lan laa fi war a wax? Yow man loo wax dama la war a tontu, yow yaa war a wax ma tontu la. Signature bi neex suba, gaay bu ñu xëy xam ne lii combat la.
Waaw, combat la kay, kenn waxatu ko, combat la moo tax ñu taxaw.
Kon jeex na, kon dama bëgg nga waxal ma ñooñu noonu noonu di wax ñu noppi.
Ñoo ñan noonu?
Ah, xanaa Biram Yacine boobu toog sa wet.
Biram Yacine dafa ñëw pour laaj.
Saa xanaa dafa am loo ko def.
Kan ñii dama leen interdit jaama gën yow, ñii dama leen interdit, moo tax ñu ñëw sa foofu. Ku ci ñëw fii man jogoon na loola. Waaw.
Bëre ak Modou Lo. Bëre ak Modou Lo nga excité nii.
Modou Mbaye wuyul Modou, Modou Mbaye
ngeen face to face.
Waaw.
Waaw.
Modou Mbaye wuyul Modou Am na lu ko wax.
Fadam la wax. Modou mu ne.
Li kon moom jàmm gën ba war fa interdit waate quoi. Mais
Non, jàmm gën moom wax dëgg fa yàlla moom fii moom ah.
Kenn Kenn moomul monopole.
Fii moom.
yow
Man waxuma la maa moom jàmm gën de. Modou, man waxuma ak yow ba léegi. Man xam nga lan laa sëgg ak yow la 24 novembre man ak yow. Mais dama la ne ay Biram Yacine ak Grand Ngatu Wata ku ci dugg jàmm gën, barke alxuraan say mbokk dinañ la laaj.
Ah mais
Yow lan nga
dama la bu lépp weesoo sport la ñu def, tu as compris? Yow munoo
Man sportuma, man sportuma de. Man damay xare badar ak yow nga naan may nii, man ñii laay waxal, waxuma ak yow.
Ah non, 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 mais dama leen tontu, dañu ñëw ñoo toog di waxtaan. Mën nañu waxtaan.
Waaw, Mais man sportuma nag, man nekkuma ci sport, maa ngi ci beneen dimension. Man xare badar laa ne. Ah, parce que yow man yow man nit ñi lu ñuy wax daf ma métti. Man yow gaan man xam naa ne man combino man ñaanu ma la dara. Bi combat bi taxawee ba léegi, wallahi wallahi su dee dégg naa ko, yal naa suul suma ndey bi ma jur.
Ma ne la.
Dégg nga, parce que yow man kafuma, man fowuma, man dëggantaan njaay laay dund. Te lii may wax nii, barke alxuraan, bu bis ba di ngeen si teg seen bët, dama koy jëf.
Ma ne mënoo fexe ba ñuy wax reporter ñëpp di wax lu la arrangé wala lu la neex.
Waxuma la lu ma neex la ñu wax de, dama laa ne man ñooñu laa la wax, dama la ne yow li ma wax mënoo ci dara. Ñii dama leen interdit jàmm gën.
Mais li tax nga bëgg ñëw, nga bëgg leen interdit jàmm gën?
Waaw, ñii du ñu àndoon ak état sax duñ fi dugg.
Ah, kon de rëy na, bàyyi ma bàyyi leen ngeen gérer kon.
Siteu, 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 yaa ngi signature bi neex na, signature bi ñi ngi, mais ni nga excité nii, est-ce que ci biir géew bi boo defee noonu Modou du am du jaar ak yow fi mu jaaroon ak gars yi?
Kan man du man dama bëgg ngeen wax waxi gaa yooyu nga laa bëgg nga jël ko nga teg ko fële. Kii Baay Faal bi la. Hey, góor yàlla bi, man li may def dama koy natt ba mu jot ma def ko. Gaan Fall, yow dogo bañ nekkee xale ba léegi ñu ngi xamante. Mosuñu wax lu ñàkk fayda, mosuñu wax caaxaan. Gaan man li may wax nii, xaar leen ma le 24, dama koy jëf.
Modou Mbaye.
Na la waay sa waay nee na moom day ñëw, kon dañuy daje.
Modou Mbaye, dama bëgg nga laajal ma
Fadam, Fadam dafay commencé guddi, Fadam dafay commencé guddi, dafa am timing. Ku leen topp ngeen yóbbu leen 3 heures du matin, face to face bi neex na, mais leen topp affaire bi. Ñu delluwaat ci plateau bi, jox prochain intervenant.